Waa ji daal bu daan dugal fii, rocci dugal fële wala?
Dugal fee, waaw, noonu la. En plus même maag moom tamit day nàpp sama ween, may nàpp weenam. Waaw.
Moom copine, moom suñu copine, waaw, suñu besti bi, waaw.
Waaw, ñun trois daal la ñuy def plan. Ka maag sama bestie, sama meilleur ami.
Ah.
Waaw, ñoo bokk benn copain.
Sama biir baa ngi kor kore, xiif naa nag, ah.
Ñun ñaar ñoo bokk benn copain, sama meilleur ami.
Lu loolu demee na ngeen def ba bokk benn copain?
Waaw, parce que copain bi ñu nekkal ay xarit lañ woon, ñun trois ñun ñoo doon ànd. Ñu jekk saay di dem di foo ci néegi et tout, dem ba ci nobante si. Ñooy duggandoo si nekk, di sokkandoo, di defandoo lu nekk.
Pardon?
Ñun ñett ñooy duggandoo si nekk, di defandoo lu nekk.
Eh waaye ndaw Samba, cela veut dire di soqante daal yéen ñett ñëpp.
Ñun ñett ñëpp ñuy sokkante, te lu si gën a doy waar, sama xarit bi moom dafa ëmb.
Ah waa, léegi yes.
Léegi nag loolu moo ñu jaaxal, moom daf ko bëgg a jiiñ keneen, beneen faram, ndax am na far boo xam ne dafa am xaalis. Waaw, da koy jox lu nekk, di ko defaral lu nekk, léegi kooku la ko bëgg a jiiñ.
Waaye yéen néeg bi moom, yéen ñett la ngeen, waa ji daal bu daan dugal fii, rocci dugal fële wala?
Dugal fee, waaw, noonu la. En plus même maag moom tamit day nàpp sama ween, may nàpp weenam. Waaw.
Moom copine, moom suñu copine, waaw, suñu besti bi, waaw.
Waaw, ñun trois daal la ñuy def plan.
Ñaataat nga am, xarit?
19 ans.
Moom ñeneen ña?
Sama copine bi aussi 19 ans, mais ku góor ki moo am 22 ans, 23 ans.
Moom mooy maam ji daal, ma ne ko mooy maam ji, ok, mooy papa ji. Léegi moom nee na dafa ëmb, ñaata mois la am moom?
Am na 3 mois.
Macha Allah. Léegi mu ne da koy jiiñ keneen ki, waaye du ko jiiñ kii nii.
Waaw.
Pourquoi?
Ndax kii yorul xaalis, yorul dara.
Te kële daa yor.
Waaw.
Cela veut dire ñoom ñaar ñëpp doon na tëdd ak ñoom, looloo tax mu sañ ko koo jiiñ. Ok, Yàlla baax na, na ko ko jiiñ.
Instant bi nag dañoo xamul ndax buñ ko ko jiiñee doom bi juddu bañ a niroog moom wala muy wax.
Waaw kay nag, mu ngi noonu nag. Waxuma la dara sax, waaye doomu jàmbur ji mu nar a jël jox ko, na ko jox papaam, parce que ba muy tëdd ak papaam ju pauvre jooju nga xam ne buy tëdd di dee maa ngi moom a yem, dafa neexoon. Bañ na ko ba plan A ñett la doon def, lu ñëpp dul def. Loolu c'est rare nit def ko, plan A ñett moom la doon def. Kon am fitam foo ko natt weesu na fa. Na assumer, xarit, laalante sans kawas moom yii lay andi.
Pourtant bu heure buñ pare woon dañ doon jël pilule.
Daan ngeen jël saa yu ngeen laalante jël pilule du lendemain. Merci Asia.
Dañ ko daan jël, moo ñu ko doon jox sax.
Xale yi branché nañ de. Xale yi daal ragaluñu bët, bëta leen ragal. Barke rasulilaay, saa yu ngeen laalante jël pilule du lendemain, moom daal ku nekk mu jox la pilule du lendemain ne la laggal.
Waaw, man kay dama xamul moom da koo jëlul woon ba muy ëmb. Man loolu moo ma gën a yéem, parce que ñun xalaatuñu woon dina mës a ëmb wala.
Xalaatu leen ko kay. Ma ne ko xaar affaire yi nag, xam nga du à 100 %. Ma ne ko du à 100 %, loolu mooy problème bi.
Loolu la de, pilule yi dañ ko doon jël normal, moo tax ëmb bi bettuñu torop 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 sax.
Leen bett kay, laa ilaha illallah. Yow moom yaa naka, yow nag yaa ngi continuer di laalante wala yow it arrêté nga?
Man kay boobu ba tey arrêté nañ, instant bi kay arrêté nañ moom nii.
Ndeysaan, arrêté, arrêté comme arrêté ngeen ko, c'est très bien, mais moom xarit nekk ko na jox papa, vrai papa ji doomam. Te gis nga kooku mu naan daa am xaalis noonu, du famille yi am xaalis yépp ngay ñëw ne leen say doom ëmbal nañ ñu accepté de. Bu la leeree ne doom ji mun na judd bu yaay ji, surtout bu fekkee yaay ji daa am na yaay yoo xam ne dañoo intelligent, bu xoolee xale bi xam ne doomam juru ko, day dem def test ADN.
Te ñooñ moom am nañ xaalis buñ defee test, ndax borom alal lañ.
Waxal sa xarit bi loolu, ne ko na éviter boppam ñu koy plainte wala di ko def di ko wilipande, ñëpp di yëg li mu def. Na suturaal boppam. Cela veut dire ki jur doom ji ci boppam na ko ne moom moo ko ëmbal ba leneen ñëw.
Kookay yëg na ëmb bi, mais dañ ko waxoon pour ñoom mu bàyyi ñu jiiñ ko kale.
Merci Asia.
Moom tamit mu ne ci lan moom xuus maa ñàpp googu.
Ah, moom de bañul moom.
Du gis nga, du gis nga xale yu góor yi, gis nga ñoom daal bu dee bu desee lu dul ñu ñëw defanteeg yow lu saf sàpp ci biir néeg bi, toujours d'accord. Waaye bu desee lu dul assumer seen doom yii nii, gis nga, xam nga moom mii xam na ne moo ëmbal ba ñu ne ko yaa ëmbal ba mu ne waaw. Ñu ne ko sa doom dañ ko bëgg a jiiñ beneen papa, mu ne waaw. Xam nga doomaraam mënul weesu
Ndaxte moo ko doon sokk lu neex ñun ñett ñëpp, waaw.
Waaw, moom sokkante bi moom toujours ok, mais doom ji la bëggul assumer, wax na dëgg nag.
Waaw, bëggu ko assumer te moom ëmb bi ñun ñëpp la bett parce que dañ doon jël affaire yi normal.
Daa ma ne ko ëmb na de, ëmb na ba ci xàpptaat yi de, ëmb na ba ci doq li. Garaawul na dama ne la sa xarit bi wax ko lii ndax mu tiit, wax ko lii de, ne ko famille yu am xaalis yi du ñëpp ngay jiiñ doom ñu jël ko nii noppi. Dañuy def test ADN te du boobaa famille bi ci boppam mun nañ ko dem porter ji plainte ndax jiiñ gi mu jiiñaate noonu à tort.
Ñun kay tey lañu bëggoon delluwaat sax wax dëgg bi parce que Rufisque lañ dëkk, mais dañoo tàggoo dem fête semaine pour jéem a xool solution. Instant bi ñun ñett sax ñooy nekk chaque jour.
Waaw, da ngeen a gore nag, li ngeen def nii neex na ma. Da ngeen nekk ay xarit petit ba grand di laalante yéen ñett ñëpp, yéen ay xarit ngeen ah. Kon doom ji yéen ñett ñëpp assumer leen ko parce que yéen ñett ñëpp ay waajur ngeen. Ndax yow sa bopp laalante nga ak xale bu jigéen bi, cela veut dire yow tam am nga ci xàpptaat, am nga ci xàpptaat de xarit. Sa doom la ba léegi. Yéen daal assumer leen, seen doom la, yéen ñett ñëpp assumer leen xale bi. Yow moom bu jëndee couche jëndal meew.
Ñun kay dinañ assumer, mais instant bi dañ doon xalaat jox ko kii baay bi wala jox ko kii rek baay original.
Waaw, léegi ñun wax nañ leen luñ ci xalaat ñun. Bu leen tax ñëpp xam li ngeen def. Ay xale ngeen te ëllëg da ngeen war a sëy ji, yaa ngi comprendre? Te fii lii bu éclaté nii, buñ leen porté jee plainte pour naka prison ngeen jëm.
Waaw, baax na, dinaa ko wax mu jéem a koo jox kee rek.
Mu ngi noonu nag, na ko jox ki ko moom parce que yéen ñett ko moom, dégg ngeen, assumer leen seen doom.
Ok.
Waa kay, jërëjëf. Man xale yi daal dañ maa jommal. Sama live bi xale yi ma ci gën a choc baar man. Xale yi rek. Nee na de dañ koy plan A ñett ñoom. Waaw, doom ji seen doom la xarit, assumer leen ko rek foofu daal di wàcc. Ma ne ko gone gi seen dooma. Yow ci nga bokk.
Salaamaaleykum, my bestie.
Aleykum salaam, ma chérie, ça va?
Yaa ngi ci jàmm? Ça va très très bien, merci. Fa am benn situation bu ma nekk jamono ji, ma bëggoon sa avis peut-être.
My bestie, ndekete sama jëkkër sama cousine laa fekk si biir néeg bi. Sama cousine di sol sama nuisette ak samay fer, ma fekk leen ñu nekk si suuf wetu douche bi. My bestie, ñu nekk di def affaire bi. Dama tiit ba deret di génn sama taat bi. Position bu ma leen fekkee métti na ma trop. My bestie, loolu traumatisé na ma, xaw ma lan laay def. My bestie, man de maa ngi am 25 ans.
Waaw.
Waaw, 22 ans ma dugg si benn sëy, sonn fa trop sax.
Massa.
Lu ne ma daj ko fa, my bestie. Sama jëkkër di ma dóor, di ma saaga, di ma toroxal, lu ne mu def ma ko. Ma def lu tuuba génn si sëy bi, my bestie. Ma takk sama ndigg di liggéey, am sama fulla ba tasante benn waay. Ma takk ma si fulla jooju. Wutal ma appartement, takk ma, may ma lu nekk. Man nag avant liggéeyoon naa, daan naa sama doole ba amoon sama benn boutique di jaay ndànk-ndànk. My bestie, bu wutal ma appartement, ñu nekk fa man ak moom di dund amour bu neex. My bestie, man daal dafa amoon sama benn cousine boo xam ne, my bestie, sama cousine bi sama lépp la. My bestie, sama cousine bi ñoo doon ànd xale ba mag ba moom mu am jëkkër. My bestie, sama cousine boobu noonu am problème si néegu sëyam. Ñun nag kër de famille lañ dëkkoon. Mënu faa dellu comme que man maag sama jëkkër rek ñoo nekkoon ci appartement bi. My bestie, ma ni sama cousine bi, comme que man ak moom ñëpp nee nañ ñun ñaar ñooyam, ma jël ko dugal ko sama kër. My bestie, mu nekk fa.
Sama jëkkër di liggéey, may liggéey ji. Moom mu dem ba ni ma ñëw jox ma may togg et tout. Ma ni ko waa baax na, comme que ça sa nga toog nga nekk ci sa bopp. Après man soo bëggee man dinaa la wutal foo nekk nga commencé vie sa vie. Léegi my bestie, loolu noonu ba mu amee, sakate my bestie, sama cousine bi ak sama jëkkër bi dañ doon tëddante si biir sama biir néegu. Instant bi sama àdduna yàqu na. Man xawma lan lay def, my bestie, man daal.
Tapote leen live bi balaa muy tëb. TikTok jooy yi lay bañ. Tapote leen balaa live bi di tëb. Yéen it tapote leen YouTube, tapotew leen de, dinaa leen une minute de silence. Ma chérie.
My Bestie.
Waaw.
My bestie, naka laa dem di liggéey ji, sama jëkkër dem na liggéey ji, ma dem liggéey ji, ma wëcc fa sama cousine boobu noonu. Ba ma fa wëccee sama cousine boobu, man daal my bestie, jour boobu, parce que man dama sentiroon sama yaram am na lu fay luy metti, mais waxuma ko sama jëkkër. Sama cousine bi rek laa ko wax et tout, mais moom xamul woon ni que dina may dem hôpital. My bestie, naka laa dem hôpital, am nouvelle, ñu ne ma dangaa ëmb. Ma kontaan, ma ne jour boobu bu ma tëjji sama boutique naa dem reposer wu, def benn surprise sama jëkkër, wax ko nouvelle bi. My bestie, ndekete sama jëkkër ak sama cousine laa fekk si biir néeg bi, sama cousine di sol sama nuisette ak samay fer, ma fekk leen ñu nekk si suuf wetu douche bi. My bestie, ñu nekk di def affaire bi. Dama tiit ba deret di génn sama taat bi. Position bu ma leen fekkee métti na ma trop. My bestie, loolu traumatisé na ma, xaw ma lan laay def. My bestie, ba ma demee hôpital après, ñu ne ma nag ñàkkoo sa doom, moo ngi dund ba léegi, mais deret génn na. Ma ne leen loolu mënul nekk. Ñu ne ma yow de sori woo, dangaa teel a xam sa ëmb bi rek, waaye sori woo. My bestie, ba noonu nag laay jël samay bagage ñëw sama kër yaay, ndax sama papa ak sama yaay dañoo divorcé lu yàgg yàgg. Sama papa xaw ma lan laa koy waxee affaire yi, xaw ma lan laay waxee sama famille affaire bi. Sama cousine nag moom génn na, demande na kër de famille, ñoo ko xam naa ñoo koy laaj ana kii loo jotee ak moom, waxul waxul. Te man sama cousine boobu dama koo bëgg, my bestie. Lu ma am moomu ko gënal. Bestie, man ma bàyyi sama ex sama jëkkër ji sax, man moo ma gënal ma bàyyi sama cousine bi. My bestie, instant bi dama sonn, lu ne maa ngi koy xalaat, maa ngi jeex tàkk tàkk tàkk. Xaw ma nag dama kaa war a wax sama famille, xaw ma lan laa war a. Sama yaay nag moo ngi wax ba sonn, nee naa ko damaa joteeg sama jëkkër rek moo tax ma ñëw toog fi. Woo na sama jëkkër, sama jëkkër nanguwu koo wax. Man tamit maa ngi nii toog, sama moom may woo di baalu, nee na sama cousine bi da ko doon def ay chantage, drogué yooyu noonu pour mën a tëdd ak moom. Mais man gëwuma ko, góor ñi ñoom ñëpp a yem, day wax rek lu gëmul. Dama bañ a génnaat si sëy bi, ñu ne man maa bëgg a fo. My bestie, ban solution lay la xamatuma. Instant bi sama taxaw, sama liggéey taxaw na, maa ngi mel ne ku ñu rey nañ ma sax ba pare. Ay waay, sama cousine, yow rey nga ma, rey nga ma ba ma dee. Wallaay loolu mooy problème bi.
Sa jëkkër am doute.
Ah, Yàlla ba, parce que sama jëkkër tamit dafa yor teint clair, te kee boo ko gën a xees.
Ah.
Sama jëkkër teint clair la yor, mais kii boo ko gën a xees, kii dafa xees pecc.
Kii dafa weex tàll.
Kii dafa weex tàll, dafa xees pecc laa lay wax di.
Sa jëkkër xees na.
Teint clair la yor.
Xees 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 tuuti, mais ça va Oui.
xees na tuuti.
Xam fay man si loolu bi dégg yaa ngi si jàmm?
Waa Kay, ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. My bestie, man de dama am problème.
Waa, lu xew?
En fait dama ëmb te sama jëkkër ëmb bi juru ko.
Pardon?
Dama nekk si en état.
Waa.
Xam nan laa la ko mën a expliquer.
Merci Libianca. Kooku expliquer kay lu fu ëmb bi jóge.
Waaw, xam nga bëgguma joxe détail bu bari ba tax.
Ah, bul joxe détail yu bari, waaye il faut un minimum xarit nag ci live nga woote.
Waa, xaaral kon ma fàtt ba kenn bi.
Parce que boo ma jëloon ci suuf duma la laaj détails yi, waaye xaw ma dinaa la laaj, waaye foog nga wax ñu as tuddi.
En fait, sama jëkkër dañoo amoon problème.
Waaw.
Léegi ma dem sama kër yaay, dafa doon trompé ak benn beer boo xam ne am na ñetti doom.
Waaw.
Léegi bi ma demee yàgg tuuti si laa déggalante ak suma ex bi. Si biñ déggalante doon ñu gisalante benn yoon kese nag lañu gisalante. Bëgguma joxe détail, après bu ñu gisalante ñu sekk ko.
Waaw.
Léegi ci noonu.
Sa ex copain nga dem gisalante li yow.
Waaw, dañoo gisalante parce que boobu maa ngi nekkoon ci ay problème genre.
Ok.
Léegi ba ñu gisalante, xam nga rek, yàgg nañ ko def avant may am jëkkër. Léegi ci noonu ci la sekk ak ba lii yëpp xew foofu.
Ok.
Ah, xaaral tuuti. Léegi bu loolu xewee, après di jubale ak suma jëkkër ba ñëw fii di dellu si sëy bi. Mais ba sama jëkkër sëy nañ 2 ans yoo xam te ne nii amuñu doom.
Ok.
Ba foofu la problème bi nekk, ma te xaaral ma oo la, aw ma kenn ku ma ci waxal, ma te xaaral ma oo la pour xool solution ba war a def.
Yow ba ngay séq ki sa ex bi moom, kon solo kaw solul kawas?
Déedéet, te benn yoon bi rek la, wallaay.
Pourquoi solu leen kawas?
Billaay, xama rek ba foogee boobu sax dinañ def la, parce que juste dañ demoon toog waxtaan affaire yooyu noonu.
Waxtaan ba daal di dégénéré.
Daal di rax.
Daal di rax, waaw. Ma ne ko soow ma daal di ñuul, am lu ci
Waaw, loolu dafa demee rek.
Ñaata mois nga am ni?
Instant yii damay def échographie, mais def naa test cinq test yoo xam te ne bokkul ak borom, parce que man gëwuma exact dama ëmb, ma def test yoo xam ne bokkul, si laa dem hôpital.
Fi mu ne ni kay werante amatul, waaw, am nga waa hôpital.
Billahi, billahi, après si laa dem, loolu tam ñu def la, parce que man gëwuma test yu ma def si nekk si gàll bi ba xam légal la en fait. Ba teelu foofu ñoom tam ñu defaral ma.
Si boo choqué yii lay def, dangay foog ne dara du ci dëgg, mais dama ne.
Billahi.
Docteur yi ñaata lañ la wax?
Docteur yi instant yii dañ ma bind échographie. Ba démb laa fa mujjee dem, ñu bind ma, ñu dem dañuy bëgg a xam. Mais defal nañ ma test ba affaire bi
Kon xamagoo ñaata temps nga am ni, ñaata mois?
Xamaguma, xamaguma, mais yàggul de, yàggul.
Ba nga gisee waajeeg léegi ñaata temps la def?
Ba ma gisee ah bon, mi ngi def presque un mois ak quelques semaines daal.
Bon, on va dire quelque, nañ ne un mois à peu près de grossesse.
Waaw.
Te benn yoon rek nga laalanteeg moom rek nga moom yow tamit nga, ah, xoolal ma lu Yàlla di def rek.
Te suma jëkkër sëy na boobu 2 ans.
2 ans yow ak sa jëkkër munoo am doom. Nga dem ak ku foroxle, xaw ma, waaw, ku foroxle sperme, ku man maa ngi signalé live bi sax, tapote leen, jéggal leen, ku foroxle mën ni yu nga dem tëdd ak moom rek, nga ëmb ba sa doquli, nga ëmb ba sa xàpptaati.
Billaay, billaay.
Ah, doom ji daal yenn saa day ñëw fuñ ko soxlawul daal, dama Yàlla baal mi, ah, fii xam nga ne kii soxla.
Billaay de. Ba tax ma ne xaaral ba kool la pour xool, dimbali ma si nga xoolal ma nan laay def.
Ah, xale bi kat Kole, man xam nga je suis contre ay yàq biir moom. Je suis contre ay yàq biir, surtout toog nga 2 ans di ñaan Yàlla may la ko, Yàlla ñëwul. Ah, nañ gëm ne ndogalu Yàlla la, seytaane leen jay rek ba kii di fii nii, mais man duma ne kenn yàqal sa biir. Yow yaay xool loola arrangé nga def ko.
Ah, ba suma xel bi ngi doon wax comme ça, vu que ni boo bëggoon a am Ahmad doom amaguñu, man ba tey waxuma ko sax dama ëmb, waxuma ko dara, dama waxoon dama koy wax parce que man tamit bëgg naa ko trop, bëgg naa suma jëkkër, billahi bëgg naa ko trop, erreur boo am te
Sa jëkkër moom kim nga ko jàppal noonu, mère boobu daf ko ëmbal wala ëmbalu ko?
Déedéet, mère bi dafa sëy ba divorcé, mère bi toj na, mère bi dafa sëy ba divorcé.
Waaw.
Aha.
Te foo leen bettee noonu? C'est que lay laay ut moo tax.
Non, non, bettuma leen, dama am ay preuve si téléphone, parce que dama ko njëkk a wax ni ko yow da koy génn ak ji, mu ne ma non, non, kii benn mère la, des fois daf may oo di ma ñaan ay dépense.
Ah, ma chérie.
Loolu la ma doon wax.
Kon de problème bi bu fekkoon xam nga danga leen a bett, loolu day gën a neex, parce que bu la waxee nga ne ko yaa ma tooñ, man tam ma mer rek, sama xol jàpp ma, mais góor du baale yooyu. Te xoolal, am na góor yu bari yoo xam ne ñu ngi yar doomu jàmbur, dañ cee xamul dara rek. Am na góor yu bari yoo xam ne jural nañ leen équipe nationale te benn du si seeni doom. Loolu moom maa ko duul ba leneen ñëw. Lii moom maa duul duul bi.
Fekkewu ma ko, waaye xam naa ne existé na. Kon yow nag boo juree, ñaanal Yàlla rek xale bi ba ñu juddu niroog baayam jële.
Wallaay, loolu mooy problème bi.
Sa jëkkër am dut.
Yàlla ba, parce que sama jëkkër tamit dafa yor teint clair, te kee boo ko gën a xees.
Ah.
Sama jëkkër. Teint clair la yor, mais kii boo ko gën a xees, kii dafa xees pecc.
Kii dafa weex taal.
Kii dafa weex tàll, dafa xees pecc laa lay wax nii.
Sa jëkkër xees na.
Teint clair la yor.
Xees, xees, xees tuuti, mais ça va.
xees na Tuuti ah.
Kon kay ça va xarit, bu doom ji juddoo, si bu doom ji juddoo dina xees, mais bu boobaa ñu ne xeesu papa ji la, parce que am na doom yoo xam ne dañuy gën a xees seen papa. Damay duul, mais noonu la xaw a mel.
Waaw, kon ba.
Xoolal, Yàllaa lay sàmm. Yow xoolal, boo jullee yow daal, xam nga am na ñoo xamante ne dañuy dëkkee julli, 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 nit ñi naan temps yi dafa changé, dafa jullite, fekk dangaa tooñ Yàlla. Ñeneen ñi ñoo xamul, yow yaa xam lu tax ngay julli. Tooñ Yàlla moo tax dangay sëgg di siggi, di sëgg di siggi, ñëpp jàpp ne dangaa tuub, fekk mosoo tuub, dangaa tooñ Yàlla. Tooñ bee rëy, nga bëgg cee jéggalu. Yow it defal noonu na ñëpp jàpp ne dangaa waaw, walli yu dala xaw ma malayka dalaa feeñu, bu ragal lool. Xoolal.
D'accord.
Téewal julli ji rek, di ñaan Yàlla doom ji juddu niroog sa kii, niroog sa jëkkër. Ba pare lële nuñ koy waxatee, teint bi ça va daal. Bu ko defee jëkkër bi
Waaw, merci beaucoup. Dama jaaxle woon la, moo tax ba oote la, billahi.
Waaw.
Jaaxle woon trop sax.
Te xale bi bu juddoo, andil ñu suite, s'il te plaît.
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf xarit man.
Ok, nekk si jàmm.
Ii, genre cas yi de da ngay ëmb ak stress. Ouh, allo.
Allô, ma bestie.
Oui.
Comment tu vas? Ça va?
Ça va et toi?
Ça va, ma bestie. Dama am cas bu garaaw.
Dégg loolu.
Waaw. Ma bestie, damay liggéey benn entreprise. Léegi nag may dox ay guddi gi di dem liggéey. Des fois ay guddi laay liggéey, comprendre nga. Léegi nag benn borom oto bu rafet, oto bu doy waar sax.
Waa.
Mu après mu yóbbaale ba, comprendre nga.
Waa.
Mais soriwul woon ak fi may liggéey. C'est soriwul quoi.
Ok.
Léegi nag bi ma wàccee ci oto bi, waa jël sama numéro, jox ma xaalis bu bari, dema pour booy ñibbi, boo wàccee nga paas ko. Xam nga mu may jéem a xoy quoi.
Waaw.
Léegi man nag woowu ma ko nag, woowu ma ko, bu jël na sama numéro, woowu ma ko, woowu ma. Pendant 3 semaines. Après bu jékki-jékki woo ma, ne ma dama voyagé woon, nekk ma fi woon, affaire yooyu la, comprendre. Ma ne ko waa baax na. Après nag mu ne ma ñëwal sama gàlle ñu gisee. Ba ñëw gàlle ñu gisee, première fois dara xew fa, ma ñibbi. Deuxième fois ba ñëwaat fa, après dara xew fa. Waa ji déggaatu ma ko nag, comprendre que mais man woowaatu ma ko parce que man la neexoon quoi, comprendre.
Ok.
Léegi nag instant bi dama nekk di fréquenté benn borom kilifa bu am tur si dëkk bi.
Waa.
Ndekete waa keroog daal ba ànd ak borom kilifa bi, man ak moom ñu génn dem fenn. Am
Kilifa bi, kilifa borom daraja la ñuy wax kilifa, waa.
Waaw, ku lu ñu dañ koo xam.
Non, borom kilifa gi ngay wax laay corriger. Borom daraja la ñuy wax, waa.
Borom daraja. Waaye kilifa la en plus.
Ok.
Loolu boo tax léegi nag bàyyi bis si kooku man ak moom ñu ànd. Waa ji ma la wax, man ak moom ma nekkaloon ak moom, waa ji moo ko woo, ñoom ñaar ñuy waxtaan.
Waaw.
Bàyyi bis si ba damaa tiit bu ko waa ji xamee ni man yàqule naa ni kii amul lu ma dul defaraat. Barke xaw ma dan laa war a def, xaw ma dama kaa war a wax dëgg, xaw ma lan laa war a def, parce que bu ma gisee ni appelam carrément ko si téléphone am tur bi, ba damaa tiit, xaw ma lan laa ko war a wax, te kooku dama kaa commencé bëgg, te daf maa bëgg takk instant bi.
Man mii tiita tax ma mel ni Ibu dëmm fii nii. Kolle sama xulleeku bi yëpp, Kolle foogoon kaa yu ngand yooyu nga may andil. Kolle fii ngay daanelee sa kaa bi ba pare. Kolle, yow yaa nekk sa profil bi nii.
Man la.
Te nii nga mel nii, nii nga mel dans la vraie vie?
Comme damaa kii.
Comme waaw.
Déedéet, meluma nii dans la vraie vie de.
Pourquoi?
Ah, affaire bi yàgg na de, photo boobu yàgg na.
Kon doo ibaadu?
Dama ibaadu.
Ah.
Dinaa la yónnee sama photo.
Looloo ma choc baaroon nii, ma ne ko looloo tax moo ma sidéere woon fii ma toog.
Non, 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 du ma ibaadu, dama ko dugal pour mère yu nekk si famille bi, xam ne ñuy bëri wax bu ñu duggee sa WhatsApp rek.
Ah, ok.
Pour loolu la woon rek. Léegi bàyyi bi si du may def, jaaxle naa de.
Kii dafa amal njëriñ de.
Bu la amalee njëriñ nag?
Ma wax ko dëgg bi.
Pourquoi nga koy wax dëgg bi?
Soo ko waxee bu dee nag waa ji ñoom ñaar toog leen di waxtaan affaire yooyu noonu, man xam nga fii dëkk bi ñëpp xamante.
Waaw.
Mais wax man instant bi jaaxle naa, dina laa war a def.
Dama ne Yow, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk kenn xamagul que ne kii mu ngi génn ak kii, n'est-ce pas?
wala ma noppi ko ak moom rek. Waaw, c'est vrai.
Lekkal sa wërsëg, ma chérie. Yow waa ji noo ko xamee, kilifa gi?
Fi ba doon liggéey laa ko xamee. Parce que fi may liggéey foofu ju kii rek ju siiw Sénégal la ñoo fay ñëw.
Noo ko xamee, nu mu la approché?
Da doon ñëw fi ma doon liggéeyee, après nag ñuy rombante di rombante, un jour nag ba génn jël pause bare boobu ñu bëkkante foofu.
Bàyyi leen di wax deal. Man maa ko posé question parce que sànq ba léegi yéen a ngi naan deal deal, lii du deal. Bu doon deal la, da koy da nu ñu koy waxatee feneen la koy xamee wala mu jékki-jékki woo ko ci numéro téléphone am, boobaa ñu xam ne deal la, mais du deal. Bàyyi leen lu ñu ne wax rek ngeen ne deal. Sonn man. Lii du deal, dama ne la xarit. Sénégal ci boppam moo ndaw, ñëpp a xamante. Sénégal ñëpp a xamante.
Barki alxuraan, ñëpp a xamante.
Mais gis nga ma chérie, dama ne la jaay ko, jaay ko am fit, affaire yi fit la. Ah, melal na yëgoo ne ñoom ñaar xamante nañ.
Ok.
Te yow noo def ba gis appel bi? Parce que ba ñuy waxante foo nekkoon, foofu nga toogoon?
Déedéet, ba nag waa ji barki démb la de, xaw barki démb la, waa dañoo génnoon ànd dem fenn.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Léegi ba nag ay guddi léegi mu war a gisanteeg benn ministre bu nekk Gambie. Comprendre nga, war a organiser réunion. Léegi waa ji ma njëkk xam moom mooy organiser ñoom ñaar seen réunion. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag ba mu nekkee si oto bi, xam nga oto yi des fois ñoom dañuy connecté seen téléphone. Léegi nag turu kooku carrément affiché, mais waa ji moom anglais lay làkk. Ñoom ñaar ñuy làkk anglais. Au début man si bu ba gis naa turam bi, mais bàyyi ma si xel quoi, comprendre? Léegi deuxième appel bi ñu génn fu ñu doon dem, après ñu duggaat ci oto bi dem, waa ji woowaat ko, waa ji dégg mu wax olof rek ba tiit, mu doog wax anglais. Ci laa ko daan kii fu mu dëkk sax, ba koy jéem posé question boobu quoi, bu ne doo kii sama xarit bu baax la. Bu wax dëkk bi mu nekk, bu ne Angleterre rek, xam nga moom nekkul Sénégal, affaire yooyu noonu. Mu jox ba dama tiit. Après ba ne ko ah, ba ne ko waa, bu di ba bee ko baax la. Après waa ji déposé ba sama buntu kër. Ma yëg ci kaw tëdd ba si yàgg bu waat ba ne ma foo nekk. Ba ne ko maa ngi sama chambre. Bu ne ma maa ngi yéeg, maa ngi ñëw. Ma tiit nag pour ma sax dafa xam dëgg. Bàyyi bés si waa ji ñëw kaleem ma ne ma lii lan la ni lu tax mu yéegaat, dafa waxoon day ñibbi. Maa bés tiit naa de.
Kan moo ne woon day ñibbi ba pare mu ñëwaat? Ki nga nekkal nii?
Fi ma nekkal actuellement nii.
Ah, xarit.
Moo ne woon day ñibbi ba pare bu ñëwee yéegaat sama kër.
Ma chérie, kon nag defal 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 ndànk. Man moom bugguma nga wax dëgg bi, dëgg bi moom gis nga yenn yii nii, gis nga dëgg yenn saay pour nga wax ko foog ñu pousser la à bout. Coucou mon amour, oh bravo, allez va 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 jeter le pipi. Tidiane bu defee pipi day bëgg ñu tàcc ko. Bravo mon bébé, ci jàngu dindi couche bu métti la nekk nii, dama sonn man. Bravo ma chérie, defal attention kon, mais bul wax dëgg bi. Dëgg bi moom bu mu génn gum sa gémmañ, parce que kële il a pas intérêt, surtout bu fekkee kii moo ko ëpp grade, il a pas intérêt mu gis nga bu la duulalee foofu fenal ko yow tamit. Est-ce que yaa may dégg? Bu la duulalee ci waa ji fenal ko. Gis nga affaire yi fit la de, barke rasulilaay, affaire yi nappante la, comme ni ko woykat bi di waxee, géemu nappante la.
Baay bés waa ji ma jëkk a xam kooku noonu jour Saint-Valentin bi damaa demoon ba këram, ma naan ko ma nekk di joge joge naan ko photo ma, xool ma ni ma rafetee, mu photo ma te am na samay photo si téléphone am. Looluy cas bi bu ko waree preuve.
Yow nag gis nga, xam nga man lii laa leen di wax, bu ngeen ñëwee di ma nettali seen cas, bàyyi leen di ma nëbb ay détails, parce que man bu ngeen ma waxee xaaju wax, man ci xaaju wax bi ngeen ma wax fa laay sukkandikoo man ak commentaire yi, parce que man damay conseiller commentaire yi di conseiller. Kon yéen bu ngeen ñëwee ngeen wax ñu xaaju wax, Ñun ci xaaju wax yooyu lañuy sukkandikoo pour mën leen a conseiller. Bu ngeen ñëwee wax leen cas bi nu mu demee, kenn xamu leen, man dong maa leen di gis. Te nee naa àdduna du yàgg ba ma ne nit moo ma wax lii yëg la leen, ndax sinon kenn dootuma wóolooti te meluma noonu. Ngir Yàlla ak yonent bi, bu ngeen ñëwee di nettali cas, bàyyi leen di wax lu leen arrangé, leneen li ngeen téye ko ci seen poche. Loolu bu ngeen ko defee, seen aajo du faju, seen aajo du faju. Attention, yéen a may dégg, ma chérie? Am na leneen lu ñu war a xam, waaw wala déedéet?
Man ak moom daal sekk nañ dara quoi, man ak waajur sekk nañ dara, te loolu tamit yàgg na, dama nekkoon ak moom en couple, loolu moo taxoon. Mais ak kii tamit la même chose. Man kenn instant bi dama ragal di ko ñu toog wax sama wax, wala mu toog ak waa ji sama appel dugg, ma gis sama photo. Man loolu laay ragal. Waaye bu dee moom kese du mës a dem di wax waa ji que dama xam kii wala kii laa nekk.
Comme du ko ko mës a wax, ma chérie, yow jàppal fi nga jàpp.
Parce que kooku dafa am Bàmmeelu biir.
Jàppal fi nga jàpp, melal ne ku xamul waa ji. Boo taseeg moom sax, melal ne ku ko musta gis. Mais gis nga loolu, boo ko joué, da ngay doon bonne actrice, li ñu naan bonne actrice. Nga def comme si ku la xool xam ne lii amul, parce que nit bu amee seetlu dëgg, bu dee waa ji nga nekkal doful dëgg, dina xool xam ne yéen ñaar ñi yaa anguille sous roche. Kay bu dee waa ji nandite la, bu xoolee seen comportement, même bu ngeen defee semblant yéen ñaar, dina comprendre ne y a quelque chose qui se passe. Loolu pour nga mën ko def semblant moom, foog nga doon actrice dëgg wala acteur, sinon du dem.
Waaw, d'accord, amul problème.
Kay Nga nuyu ko, doo ko fa nekk di catal, wala bu la nuyoo ba pare nga toog xat nag, dootoo nekkati, nga mel ni ku ñu pine. Non, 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 xaaral ba ñu présenté la. Te boo ko gisee sa rës bu mu fit, attends-toi à tout, xaaral à tout moment ngeen daje yéen ñaar fu waa ji nekk. Xaar loolu moom, préparé wul dès maintenant, te préparé wul li nga war a comporté woo ak li nga war a wax. Comme ça du la bett, ndax lu la bett mën la ah.
D'accord.
Ah kay, defal attention. Mais dëgg bi moom, tant que sësuñu la ci miiru wis bi balay xoos foofu, di la xoos ba sa yaram bi yépp dagg, bul ŋaang di ko wax, parce que tu n'as pas intérêt ah. Sa wërsëg bi bul bàyyi noonu mu rëcc la nii. Bu waa ji waxee, bis bu waa ji tijjee gémmiñam ba nga gis ne yaa changement, waa ji duulal na la, nga enquête. Jigéen nga, xam nga ni ngay tojee sa bopp ji ndax ba waa ji wax la lan moo ko métti. Bu dee da nga gis waa ji am recul, nga jéem koo enquête ba xam lan la xam. Te waa ji jéemal xam ñoom ñaar lan mooy seen relation ñoom ñaar, ba xam dañoo intime à tel point que dinañ waxante ay mbir ou pas. Enquêtal ba nga xam ci dara. Bu dee xam gis nga ne ñoom ñaar liggéey kese lañ séq.
Non, ñoom ñaar liggéey kese la ñuy wax, ñu wax lu leen lu liggéey, cadre liggéey, kii war a ñëw fii nii, ñoom ñaar seen kolab kese la ñuy wax.
Kon xarit, sa bamba
Duñu wax ci benn détail, fréquenté wuñu sax ñoom ñaar, laaj naa ko loolu.
Kon sa bamba maase na xarit, dëgg bi jarul nga koy wax.
Soulagé laa ko.
Kay.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
De rien, ma chérie, de rien. I dëgg bi kay duma ko wax, xanaa ngeen torturer ma de. Pardon, allo?
Allo?
Oui.
Allo?